Beneen bi mooy wolof nee na junj doy na borom xel. Ki nga xamante ni boobaak léegi ñi ngi naan dafa bëgg place su Macky Sall, dafa bëgg siège Macky Sall, ñëpp xam nañ ko. Man nag du ma tudd ay tur di leen may buzz parce que amuñu buzz. Fii lañ nekkoon Grand Dakar di taxawaalu seen fenêtre di tux yamba, ñu leen di jàpp ci kaso yi. Kon xam nañ ki may waxal, du ma tudd turam. Beneen bi mooy wax dafa jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne ki ma wax warumaa wax, waxtu wiñ ma war a wax jotagul, fiñ ma war a waxee warunu maa waxee foofu. Chaque chose en son temps. Waxtu wi laa mën a profité pour wax li xewoon Rebeuss, mais ba ma kiyee communiqué naa ci média yi, ñëpp xam sama position parce que dama faa nekkoon. Mais ministre bi du ministre bi kese, ministre yi nga xam ne ñoo fay dem, su ñu demee Rebeuss dañuy jël ñi nga xamante ni ñoo jiite chambre yi, ñoo xamante ni par exemple def nañ fa ay 10 ans wala tëj nañ leen ay 15 ans wala tëj nañ leen ay 20 ans, ñu jox leen chef de chambre. Chef de chambre mooy kiy jiite néeg bi. Bu ministre bi ñëwee, ñooñu la ñuy génne yóbbu fu ñuy wax spécial. Yàlla dogal na nag li wolof di wax naan ku ëmb sa sànkal ëmb sa kersa. Ñooñu bu ñu waxul li neex administration pénitentiaire, dañ leen di jëlee foofu yóbbu leen chambre yi gën a metti. Mais ministre bi du dem 10, du dem 9, parce que su fa demee da nga koy wax dëgg, parce que ña fa nekk chambre yooyu ñoo gën a metti, amul lu ñuy ragal seen àdduna. Man torturé na ma, yóbbu ma fa 4 mois, façon torturé bu boo yaakaar ci àdduna torturé nañ ma ko. Te autorité ya ko doon def tey gis nañ fa nu mujjee. Ma dem cour de la justice CEDEAO, ñu setal ma wecc. Xew Rebeuss nag, ñiy dee te kenn xamu leen moo ëpp 100 000 yoon ñi nga xamante ni ñii dañoo fës rek siiw. Mais ñi nga xamante ni ñoo fa dee, seen dossier boobaak léegi am na émeute bu fa amoon, mutinerie bu fa amoon, ba léegi dossier bi mi ngi justice, seen ay parents ñi ngi taxaw. Li xew Ndar ba Fallou Sène dee ci, kan mooy responsabilité bi? Ki nekkoon ministre des finances mooy responsabilité, parce que bourse lañ doon jooy.